Dañuy maye.
Dañuy maye ah, rajo cadeau, télé cadeau ci Sen TV. Fii la xewal gi ne 88 628 89 90, ngeen woote bàyyi fa seen numéro. Bu ñu leen décroché wul sax, jàppale ne kon seen numéro mi ngi ci serveur bi.
Tout à fait.
Yacine Seck dina ci tànn benn, ndax fajar gu jot léegi matinal bi dafay maye xar.
Ba keroog daal ñu doyal daal.
Waaw, ba doyal rek. Parce que ñun mbégte la ñu xam.
Wala ba askan wi daw nag, nit ñi nag fi mu ne dafa mel tabaski bi lañ tal.
Tabaski la ñu tal, te borom kër boo teggil xar, daanaka defaral nga ko tabaski. Tabaski bi day daal di lolli. Ni ko Mamadou Fofana di waxee. Comme te dañu bëgg tabaski bi lolli nag, donc def leen ni Yacine wax, woote leen rek, ngeen bàyyi fi seen numéro, topp leen ñu ci Sen TV l'officiel. Loo leen gën di partagé, ngeen gën di am chance bokk si ñi ñuy tànn.
ak sur Facebook.
Ak YouTube, ah, Facebook, ngeen bokk, ngeen am chance bokk si ñi Yacine di tànn ci matinal bi ngir may leen xal. Pourquoi pas, man mi sax mën naa ci bokk, ndax sànq ba léegi maa ngi partagé. Donc xoolal ndax sama numéro nekku fi. Ah déet, man de toute façon damay seetaan.
Non, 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 Mame Mbaye.
Problème.
Ñun dig nañu ay xar ba pare, waa Sénico ñoo ñu dig ay xar.
Waaw, nga dëgg nag, diggee bor la. Ayca, nuyu naa sama mbokki mool yi.
Sénico indut xar, xaw ma foo jëm.
Sénico indil xar, Yacine di daan di xar, parce que man dama waroon.
Waaye léegi bu Sénico indiwul xar, Mën nañu am ay enveloppe.
Di nga andi xar.
Daaw day daaw.
Daaw Bougane Gueye Dany defoon nga ko, defoon daaw gu defoon daaw.
Waaw, Bougane de moom daaw moom.
Bougane Gueye Dany daaw defaroon nañu ay enveloppe yu baax.
Ay enveloppe yu baax.
Enveloppe yi nga xam ne ni ay xew yu baax lañ si jënd.
Waaw, mais ñu ku ne 500 000.
Comme te nag Matinal bi mooy meilleure émission ci kër gi, dàbbali waatal, ndax nag kuy def nag naan kaan waaw góor.
Làbbali fas.
Waaw, donc nag Bougane, xibaar bi jàll na, jox nañ la information, enveloppe bi ñëwaat rek.
Waaw góor.
Waaw góor nag.
Day tax.
Fajul kii, fajul coono, waaye yokk na nag ak xadar, yokk na cawar.
Dañoo soxla ku ñu làbbali.
Ñuy ziar nag Sëñ Maam Thierno Birahim Mbacke Koso.
Ah.
Nee na mu ngi jamono ji foofu ca Medina.
Ndeysaan, Makkatal Mukarram.
Makkatal Mukarram di ñu seetaan.
Si ñaan.
Ah oui.
Ñuy sàkku si ñoom.
Mbacke Balla,
ñi fa nekk ñëpp ñuy sàkku si ñoom daal ñaan.
Baax a baax.
Bu ñu fàtte si ñaan.
Yal na Yàlla nangu lépp.
Amiin.
Waaw, sëñ bi, bu ñu fàtte si ñaan bu baax nag. Ay ca ak Chérif Ibou Seyni Thiaw laay tamit, moom it daf ñuy teewlu fajar bu jot. Ay ca yéen kaay groupe des médias, La Tribune la ñu koy dooree. Li ngeen doon waxtaanee sànq, opposition bi ak président Macky Sall, mu mel ni jamono ji décrispation si la ñu toll. En tout cas loolu la askan wi di ñaan de, ah, ne lépp teg rek bal à terre ci boppam, jouer bal bi ci suuf, jënd glace, xam nga, dox si tànk jàmm, ndax réew mi foofu la toll, rawatina wàccaayu tabaski ji. Donc nag lu mu gën a wàcc rek gën a baax. Li tëggkat bi di wax na biir. Donc nag lu mu gën a biir rek gën a baax. Donc opposition bi ak président Macky Sall fi mu toll nii si tànk yooyu la ñuy jox. Wooteeb régulateurs sociaux yi dafa mel ni joxe nañ nopp bu baax bi, dégg nañu ko ba noppi it. Leader yi tey jii dinañ amal janox taskatu xibaar yi, waaye Yewwi Askan Wi 11h nee nañu dinañ amal ab point de presse. Du ñàkk nag dinañ wax ñoom ba nopp la ñu jox régulateurs sociaux yi ci wooteeg jàmb gi nga xam ne nii ñu ngi koy woote. Ñu gis ba tey ci yéenekaay bii di Tribune, cohésion menacée, ndax nag coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu dañ joxante woon loxo ngir ànd ci législative yi, waaye li ñu gis nag dafa mel ni am na lu cay tàmbalee xeeñ, ndax nag réeroo mu ngay tàmbalee am si biir, ndax lu élection législative di gën di jege, ñu gis ne kon réeroo mu ngi gën di am ci diggante coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu. Tribune yéenekaay moo def jàngat loolu. Waaye nag ñu gis ne sunu mbokki waay laago yi nga xam ne dañuy sóobu ci ab xiifal, mbir yi metti na lool ci ñoom nag. Ay handicapé diplômé jàng nañ ñu bari seen i lijaasa, utum xëy moo leen të. Fu mu nekk nii nag dañu sóobu ci ab xiifal. Xiifal gi nag gis nañu si ku nga xam ne nii dafa feebar, dafa lot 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 ba fu mu nekk nii, wax fa dëgg neex Yàlla, nekk na situation yi doy waar ba ñu évacuer ko. Des milliards jetés par la fenêtre. Wàccaayu tabaski ji, nguur gi dina woon subventionné na lii rek jur gi di dunde, waaye nee nañ dafa mel ni subvention boobu feeñul benn yoon, ndax nag njëg yi xar moom, xar bu ndaw boo ko laalee 100 000 la ñuy démarrer yow. Xar ya daan jar 10 000. Boo ca laal saf poobari, boo ca laal 100 000 la ñuy démarrer yow. Bu fekkee xar mu yàmba mbaay la, ñu démarrer yow 150 000, 200 000. Donc nag ñuy laaj subvention boo nga xam ne état bi génne na ko. Ani fan la jaar? Waroon na feeñ ci njëg yi. Yéenekaay bi foofu la dikk. Ñu jàll ci Vox Populi, refus en chaîne. Mu mel ni kon préfet yi dafa mel ni dañu ko déggoo, ndax nag démb arrêté yi dafa doon wàcc rek, bu wàcc sa morom wàcc yëpp nag. Ñu ne manifestation yi ñu doon woote si diwaan yu si mel ni kon Dakar, Tambacounda, Kaolack, Bambey, Kolda, Tivaouane, Mbour, Ziguinchor, Thiès, Dagana, Kébémer, Diourbel, yooyu yëpp dañu ko aaye. Dañu aaye li nga xam ne moom mooy manifestation yi. Préfet yi la ñu wax moo di menace grave d'atteinte aux édifices publics, risque réel d'infiltration par des individus mal intentionnés. Ndax nag ñoom dañoo jàpp ni manifestation ba amoon tey jii, ñu si bëri dañ ciy rax jubal ci dara li Wala nag jaaykatu xar yi sàcc, parce que nag ñiy gàmmu, ñiy raas jéem dafay xala tem bokkuñu te mën nañ wax ci manifestation bi. En tout cas, Vox Populi foofu la dikk. Sonko ak compagnie tey dina mën a sañu wax ne amoon nañu, woote woon nañu ab doxum ñaxtu, waaye mu jéggi dañ leen ko aaye. Ñu nangu ne comme te aaye nañu ko, ñoom ci boppam du ñu amal manifestation bi. Ousmane Sonko def na vidéo am, wax na li tax ñoom tey jii seen manifestation boobu duñ ko amal. À la place, point de presse la ñuy woote, janox taskatu xibaar yi. El Hadj Ahmed Aïdara ci yéenekaay bi, maire bu Guédiawaye moom nag démb amal na point de presse am, yekk na lu mel ni xamee nguuru ka Macky Sall ba noppi di ko xamal ne bu fekkee nag sa bët nga jël teg ko ci mairie bii, bee boo rek nga toxoñu wala nga tuufaay, ndax mairie bii moom tegu na si ay loxoom ba noppi. Donc da gisul lu ko fay jëlee lu dul mandat ba dafa jeex, ñu demaat ci ay élection. Donc El Hadj Ahmed Aïdara.
Te gëm Yàlla muñ fi ak 5 ans.
Waaw, nee na guñ, waaw, na muñ rek faire 5 ans te toxuñu, bu fekkee bëtam foofu la ko teg. Ñu jàll ci 14 morts, bilan bu chavirement bu Kafountine. Bilan bi nag mu ngay gën di yokku, parce que bu ñuy fàttaliku gaal gi lu mu gàtt gàtt 150 nekkoon nañu sa biir. Pour le moment 14 morts la ñu gisagum, ba léegi ñu ngay seet. Donc yéeme na lool, te li ko waral moo di ak lakk, incendie bu am ci gaal gi.
Xale yi doon màngaan.
Ay xale yi doon màngaan di bëggoon dem biti réew. Maanaam ñi bëggoon immigration clandestine bi, bëgg a jaar ci géej gi dem. Alors ñu ñàkk seen bakkan. Du ay Sénégal rek, parce que ay nationalité yu wuute la. Gis ne géej gi également ba tey ndox mi def geneen ak njombe, loolu itam yéeme na lool ca Lac Rose. Ay élèves yu nekkoon classe BFM, def naa épreuve physique yi, est-ce que du tey? BFM bi, épreuve physique yi def naa tey la. Donc élèves yi jàng nañu ba année bi waaj a jeex, daanaka jeex na ngir def BFM, du ñu ko mujjee def ndax dañoo mujjee faatu. Donc juróom benn si ñoom gis nañu seeni néew, classe troisième la ñu nekk, faatu nañu sa Lac Rose. Guy Marius Sagna, un mois avec sursis la ñu ko dóor jëm ci atem ba. Yewwi dans le flou, rassemblement ce mercredi. Kon nag Yewwi fi mu nekk nii dafa mel ni ku jënd glace, soppi na doxalin, daal dinay woote ak jàmm. Donc nag waaye Yewwi ñoom dañu mujjee woote rek li nga xam ne mooy point de presse, bàyyi manifestation bi. Ñëpp jàpp ne kon décision bu am solo la, ndax nag fii ci réew mi manifestation bu fekkoon saa bu ñu defee manifestation bu ñu ko teree, ñu gis beneen forme bu nga xam ne mënees nañu ko am ngir jàmbat, yaakaar naa ne kon kenn du dee. Donc lii ñu gis nii ñu def lu ñu mën a rafetlu la, te kenn du si ñàkk bakkanam, ndax gis nañu moment bi bu ñu woote woon manifestation, bu ñu dëggaloon seen bopp rek, lu nekk xaj na ci. Appel à la concertation, taskatu xibaar yi ñoom it fës kenn nañu bay seen waat ci mbir mi. Conférence bu mag la ñu fës kenn woote, su ma juumul la, le 3 juillet la, ngir nag waxtaan ci tolluwaay réew mi ci wàllu politique, waxtaan ak politiciens yi. Waa CORED ñu ngi si biir. CORED nag wax fa dëgg neex Yàlla, sama cutis il faut ngeen jox ma ko de. Sanction bi nag xanaa nag war na mën a deñ balaam bi nag. Mamadou Thior, ah noonu la bi Birahim Thior.
Coor la, oui.
Mooy CORED.
Coor, oui.
Ah man de man ñu naan man il faut nga bind demande de clémence balaam ba léegi.
Dañ laa balaam.
Waaw.
Ah, balaam bi.
Ba léegi nit ki bu defee da nga koy avertir ba pare.
Waaw, maam bay sa balaam bi rëy na nag.
Balaam bi daa rëy parce que man pour la première fois ma def erreur, te erreur bu xësee ba am. Erreur la.
Waaw, te erreur.
Te erreur erreur.
Erreur la, oui.
Waaw, borom erreur bi nangu na ne erreur dootul amati.
Waruñu laa balaam.
Doo ko avertir rek nekk bu ko defati. Waaye nga ñaf ko balaa. Ñu ne déeta, waaye nga ne nag il faut demande de clémence pour nga mën a am sa quitus.
Waaw maam, ñaanal clémence nag.
Man kay dama kaa ñaan en direct. Ñaanaan naa, ñaanoon naa ko daawaati géej. Ñaan naa ko ren coor. Demande de clémence.
Balaam bi nag, balaam bi rëy na nag.
Et pitié.
Te dafa yàgg.
Balaam bi daa yàgg sax.
Balaam bi yàgg na.
Moo tax élection législative maa ngi nii bokk ma fenn. Ñu investir bu bokk ma benn liste. Amul benn coalition.
Kay li moo tax balaam bi génn.
Bal à terre.
Bal man damaa jënd glace bu yàgg.
Yaa yey.
Ñoom parce que ñu bay seen waar ci li nga xam ne moom mooy fii réew mi toll. Keneen ku yëkkati kàddoom moo di Bougane Gueye Dany si le Témoin. Mi ngi nii, moom nag interview bu mag nag la ñu ko jagleel jéenekaay bi. Moom Bougane Gueye Dany bàyyiwul dara nag président Macky Sall. Nee na ña dee woon temps Senghor, bu ñu dekki woon fekk li ñuy dund nii, dañuy daw tëddiwaat seen i bàmmeel, ndax li ñuy dund nii kenn mësu koo dund, jaxal na ma gi ci réew mi. Te nee na Sénégal bii gën a naqadi ci Sénégal Macky Sall la. Du samay kàddu nag, Bougane Gueye Dany mooy wax ba tey de. Moom Bougane Gueye Dany nee na lu njiit njaak, ah lu njiit njaak, moom Bougane Gueye Dany nee na président Macky Sall moo di njaak ci defante gi ñu woote ci réew mi, woote fitna gi ci réew mi. Lu njiit njaak, Bougane Gueye Dany moo di njaak, parew ci de. Bougane Gueye Dany nee na Bu ñu demee ba opposition woote ngoyaan national, tëggum bool national, taaxuraan national, c'est parce que dañoo
waaw.
Ndaameloo siré.
Ndaameloo siré, dañoo laati gaaf, sonn te bëgg ku leen dégg, woote ko wàllu, moo tax ñu woote Ndaameloo national.
Ci Bougane.
Donc ci Bougane Gueye Dany ba tey, Bougane Gueye Dany nee na yéen Sénégalais yi dañoo tay dam lot ci administration bu nga xam ne dafa am ak péete, administration bu am coloration. Moom Bougane Gueye Dany nee na yéen Sénégalais yi, bàyyi leen xel baax ci Cour suprême na muy doxale de, na muy doxale nii des na yëngal de.
Ci Bougane.
Moom Bougane Gueye Dany ba tey nee na yoonu yaakaar lañ ñu woo woon, waaye fi ñu teeri jee mooy yoonu yàqute.
Ci Bougane.
Fii réew mi toll, yoonu yàqute moom la woote. Kon nag Bougane Gueye Dany tëj na téere bi. Yéenekaay bi nag moom si la ñëw. Boo leen bëggee xam kàddu yi Bougane Gueye Dany, mi ngi ci Le Témoin, entretien bu mag la ñu ko jagle. Avis de tempête, Sud Quotidien, Mame Diarra Da Silva moom, n'est-ce pas? Sud FM mooy Sud Quotidien. Su ma juum bii nag moom, xam naa bi ñuy bind seen titre bi daf fekkoon bi ñuy clôturer daa fekkoon kii bi wàccagul. Waaw, avis de tempête fi mu nekk nii, tempête bi nag dañ na ndax waa Yewwi Askan Wi ñoom seen manifestation bi, donc amul un mercredi de tous les dangers. Loolu la ñu doon, noonu la ñu gisoon. Waaye alhamdulilah, danger bi nag amatu fii. Yéenekaay bi foofu la dikk. Les casernes vidées, ñoom Jag Bawar, sous préfet Djibi Diallo ak gouverneur ak ñoom seen jëloon nañu seen i matukaay. Caserne yëpp la ñu vidé woon, jël seen i éléments, préparé woon leen tas si Sénégal bi yëpp, wala sax fépp fu ñu yaakaaroon am manifestation. En tout cas alhamdulilah, loolu jotul am, donc sant Yàlla rek.
Aywa.
Amnistie ci, ah kon dem naa bu 8h04.
Ah, jot na de.
Gisuma ko woon.
Maa xalaa.
Gisuma ko woon.
Enquête kii bi xaw ma entretien wu kii la bi.
Entretien Bougane.
Entretien Bougane bi la.
Bougane, ana Odia? Odia mu ngi ci digg bi. Waaw, garaawul Odia moom, waaw. Waaw, Odia ngi nii. Odia ngi nii de, mi ngi nii ak genre mbokkum Jacques Bowar yi, Antoine Félix Diome. Antoine nag même rek mooy yóbbante ko parce que dañu am suñu concert Adja Ndiaye bu Dakar ak ci woon. Te mu jotee woon fii am benn manifestation bi fi am buñ dóor ko dóor yi metti.
Ba loxoom damm, je crois.
Loxo bi damm, mais Adja du loxo bu damm rek.
Aywa.
Adja dafay feebar te du wér. Day jékki-jékki neewi, jékki-jékki rees. Di am ay facture 1 million wala lu ko ëpp, ay 900 000, ay analyse 100 000.
Gis naa ko lu yàgg.
Manu ko.
Effectivement.
Manu ko. Démb déggante nañu, waxtaan nañu, te ministre de l'Intérieur temps boobu Aly Ngouille Ndiaye moo fa nekkoon. Dañ ko diggoon ne ñoo koy jël en charge. Mënatul dem hôpital principal ndax nee na fay ñu liñ fa état waxoon da koy fay.
Depuis événement.
Depuis événement bi, lu état waxoon da koy fay, fay ko ba léegi. Bu fa demee dañ koy dàq. Moom mooy obligé di ñafe pour def ci dara. Mu ne ma maintenant l'honorable député Sira Ndiaye kese moo ko siy jàppale. Alors que état moo waxoon ne daf koy jël en charge. Fu mu nekk nii nag, situation bi dafa doy waar. Man ma gisee photom dama tiit démb. Dafa tiit. Alors li mu bëgg moo di ministre, comme te Aly Ngouille Ndiaye nekkatu fi, Antoine Félix Diome moo fi nekk. Nañ ko recevoir wax
ak ministre de la santé sax, ak ministre de la santé du ñu faj doomu jàmbur bi.
ñu jël ko en charge, ñu faj Ñu faj doomu jàmbur ji, parce que nag gis nañ manifestation ni mu demee ba takkadeer yi dóor ko. Te jigéen la. Jigéen la, amagul jëkkër, amagul doom, amagul fenn fu mu jàpp. Donc lu ñu ko mën a jàppale nañ ci jàpp, ku si mën a jàpp na si jàpp ba ñu mën ko jël en charge, parce que suñu consoeur la. Tey instant bi ni mu feebaree ni doy na waar. Buñ fi toog ba Yàlla.